Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, tey nag ñu ñëw fii si Thiaroye, ñëw seet si champion. Gannaaw bu mu bëree démb, mu nekk le 25 décembre, moom ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson Junior bu Guédiawaye. Mu nekkoon nag journée boo xamante ne journée bu neex, ndax ñaari mbëri ñi ngi ci doon xaar yëpp gis nañ ko. Baba Diaw di Thiam Production, di ko félicité bu baax a baax, mention spéciale à toi, di la wax rek démb moom franchement tu as réussi. Tey nag ñu seet si ñaqan, di nuyu nag bu baax a baax suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Di ñaanal nag suma caméraman muy Lamine, di ko ñaanal bonne guérison, di ko wax nag macha Allah, cat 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 moo la jàpp quoi, mais garaawul. Ñaq nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat ak Jackson, di féliciter nag ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Franchement, ndax gis nañ ne exploit yi nga xamante ne moom lay def ba mu jugee ci Ahmed Dem bëreeg Naar Sokaas, ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy ñaq jariñu, mu nekk xale boo xamante ni na ko làmb bàyyi xel, di ko félicité waat bu baax a baax. Mais ñaq nag duñ ko encouragé, moom it dañ koy félicité. Jaay na combat am, def na li mu waroon def yëpp, amul dara luñ koy reproché. Dañ koy bàyyi nag nuyoo ak moom, ñu waxtaan ak moom ci làmb ji. Maa ngi lay ziar doom day.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla rek, julli seen bi.
Dosé ni.
Waaw, sant suñu ñaari waajur aussi, xam nga. Di leen ñaanal fañ nekk, Yàlla na Yàlla xaraa àjjana ak képp kuñ fa fekk ak képp ku leen fa fekk tamit aussi. Di sant waa Caaroy gépp nag, ak lu Caaroy gépp, bàyyi ma fenn, muy sam-sam gee, xam nga, far ba gëstu, xam nga, bàyyi ma fenn ba Caaroy. Waaw, sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax nag dalal la jàmm fan mu ja. Di sant sama mafia bi nag, ñoom ñu fi nekk, xam nga, boobu ba léegi sonn ci ay daj ci ay coono, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn, ak 100% yi fi nekk yëpp. Ah, di sant nag ñi nga xam ñoo fi doon fanaan nekk, di sant waa koñ bi yëpp, ah, ci coono yi ma leen teg, di leen masawu coono. Di sant nag képp ku ma doon ñaanal aussi tamit, di la masawu coono bu baax a baax a baax a baax.
Ñaq, très rapidement dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, ndax avant communiqué ngeen yaak ñaari mbëri, ñu gisee sa combat ak Jackson. Est-ce que tey tolluwaay bii nga bëre ak Jackson ci coow ci lépp, ñaq même bu fekkee tamit amul combat bi mel noonu, pour une première fois ñu gis dayo combat fi mu toll, dem nañ ba ñu ne Jackson sax ak ñaq jariñu ñoom ñoo bokk ay supporters?
Waaw, loolu moom am na, waaye nag du bëre du bëleet ma bëre combat bu mel ni, parce que sama compte bu ko fi moo ëpp coow bii fuuf, sama compte mbaytin moo ëpp coow bii fuuf, suma compte Alioune Seye 2 moo ëpp coow bii fuuf, sama compte bu booy bool moo ëpp coow bii fuuf. Man kon coow du ma dépassé, waaye dafa am loo xam ne rek mun da ñàkk, parce que fi ñu tolloon la, parce que bii moo doon dernier chance xale, te ba tey jugu ba si moo doon dernier chance xale, kon mënut a ñàkk ci lu mel noonu.
Kon ñàkk da doon may chance Jackson.
Waaw, dama ko may chance, loolu di bu ko dindi 14 combat ak 21 combat mun ñut. Waaye dama dégg leen nga ne ñu ngi félicité Jackson di encouragé, déedéet, parce que ñàkk daanuwul.
Mais xam nga arbitre c'est le maître du terrain, amuñu droit di contester dara, mais ba tey Jackson moom lañ jox victoire.
Arbitre boobu dinaa ñëw ci moom bu ñu yaatalee, waaw.
Mais ba tey ah, Jackson nee nga da nga koo may chance, mais est-ce que tey ku bëreek ak Ahmed Dem, bëreek Naar Sokaas, ñëw bëreek ak ki xam te ne moom mooy ñaq jariñu, te dégg nañ mu ne yow sa combat yéen ñaar du combat, te gis nañ ni démb dafa mel ni peut-être dafa indi confirmation bi, sa combat ak Jackson, chance bi ci lan la, ci lan nga teg chance?
Non, chance bi Yàlla moo ñëw bëggee ko noonu, waaye ñàkk démb du laal suuf. Duma non, du ma laal suuf démb.
Da nga jàpp ni yow laalu suuf?
Non, sama loxo si gauche bi mu ngi si ngemb bi. Lii laa teg booy ñaa fes bi sax eggul.
Tegoo fes?
Noonu teg ma ku mën a topp bu ma image na indi image, lii laa teg, lii laa teg jeune bi.
Est-ce que bokkul tamit ci?
Déedéet, booy ñaa Lac de Guiers fa lañ teg.
Mais booy ñaa fes la teg, moo tax ñu jox victoire.
Waaw, waaye dama lay wax rek ne la comme lamb ni mu demee, gis nga affaire kumba am ndey kumba am ndey, chaque jour ma ko maanaam côté boobu saa bu may bëreeg ñoom dañuy demee nii.
Waa Guédiawaye.
Waaw, ci côté boobu, parce que li tax mooy xam nañ ki ñuy bëreel, da nga ne moo gënoon yomb dem interview am, dégg nga ko lu mu wax. Waaw, lambu ñàkk ne waxoon naa la ko, nee naa la man mun nga ma rendi waaye du ma lus nga may laaj loolu, nee naa la mbalaan bi mu lal dama ko sàngoo. C'est-à-dire yooyu may wax ay mbir la yoo xam ci lu leer naa ñu lay wax, du ma wax man du ma waxoon. C'est-à-dire man mun nga ma xeeb, waaye buñ toogee digg géew nga xam boo paree toojal ma ak lu munti xew.
Bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne moom moo ci digg géew bi, gis nañu ñàkk yow ba ngay ñëw dégg nañ ay wax yoo xamante ni ay écho que ni ñàkk dafa teel a ñëw, mais dañ koo téye ci bunt bi, seeni supporter ak supporter Jackson doon xeex ba tojonte ay oto et tout. Loolu nan la demee? Est-ce que loolu sa kanam la wala da ngeen a daje wala?
Maa ngi sama oto, déggoo la, oto bu ma yor 4x4 bu ma yor dama doon bañ mu toj. Waaye bu nekkoon man ak man ak man ñi ma yor xam nañ mënoon naa génn xuus te damay dem bëre. Bëre bi lañ doon bañ, nee naa supporter man leen bu leen xeex bu leen xuloo, li ñuy bañ mooy bëri naa ko def, c'est-à-dire Bëgguñu woon ma dugg heure bi.
Yàq combat bi.
Jackson ñi mu àndal nante lañ, parce que liggéey fexe nañ ba liggéey ci mbër bi liñ bëgg muy waaw xañ ma heure bi ma war a dugg ak fi ma war a taxawee.
Jackson moo la njëkk a départ.
Déedéet.
Jackson njëkku laa départ.
Njëkku ma départ. Yàgg naa si buntu bi de, Fatma, maa yàgg si buntu bi. Dem nañ ba benn instant, benn parking lañ ma yóbbu pour oto bañ a yàqu. Am na ñu ma parce que racro machine ak coow la loolu sama bakkan beeg sama bët yi pour ma war ko bëree waale day doy waar.
Mais lan moo tax yow ba nga ñëwee duggoo ci côté waa CNG la, ci côté ñaq la, wala yéen ñi doon xeex moom moo tax?
Ñett yi muy côté CNG bi, côté promoteur bi, côté ménagère bi. C'est-à-dire promoteur bi xaw ma ndax liggéey na ak ñoom, sécurité bi doy ba ci loolu, parce que bis bu toll noonu ak li si am war ñu seetaan. CNG war na vigilance ci loolu. Abdoulaye Ndiaye sama grand bi laa mu woo pour wan ko ni accident bu yàgg mënu ma dugg, pour ñu damaa bëgg xaalis, pour ñu bañ ma tooñ, pour mu wan kat ñàkk kat ñëw na waaye mën a dugg, ñu jël sécurité bi ñëw jël si ma.
Ok, boobu lan moo taxoon bousculade boobu? Xeex bi la woon moom moo taxoon mënoo dugg, wala da nga doon protéger sa bopp?
Waaw, dama protéger sama bopp parce que ñoom waroon protéger, parce que war ma ñëw foofu li dal si ta Papa Sow.
Da nga bëggoon sauver bés.
Ok, li dal contre ñàkk jëñ Alioune Seye moo war a demaat géej waay, kon war ma dalaat. Li ma def si bis bi moo bëri, moo tax bëgg ma woon coow parce que ñu ngi may xaar foofu. Nee naa caaro yi boobu jógee di dem rek daa am lu ñu lay xoole. Billaahi man dama ànd ak bandi.
Léegi kon ñaq bu fekkee yow yaa jiitu Jackson, léegi Jackson kon sa kanam la aw wala nu mu demee noonu?
Déggoo la, oto bi muy dem pour virage bi la xool bu may def nii ba jógee fi ba dem ba nel pour virage bi, foofu lañ ma éliminer, fexe ba génne sama oto mu dem ci parking parce que oto bëgg mu ma toj. Léegi nag ci waaw si diggante ba mu dugg moom.
Bàyyi la fa.
Waaw, beneen mooy dañ ma jox benn place ma war fa toog, mu ñëw fekk mu toog, ma ne damay toog, mu ni ma doo fa toog.
Côté cumbukaay.
Ñu tegal ma lu tar, policier yëpp ñëw ñaan ma ne ma non non lii daanu ne détail bi bëri, ma sëbee bis bi. Nee naa bis bi, bis boobu Baba Diaw ji na ma loo xam parce que moom damay déggante moom tout le temps.
Dañ cee daj lu metti.
Non, coono dëgg la wax, ma amuloon mental fort. Li ma la wax, xalaat perte, wax naa la xalaat perte, su ma xalaatoon damay perte. Xalaatuma si benn yoon parce que li tax rek mooy maa ngi bañ yenn yi am, parce que bis bi yoo xam nga li wax, man du ma caaxaan ci bis, dama bëgg bis te bëgg ma di tooñ. Waaw, loolu kese la.
Ok, mais xeex bi seeni supporters yi, mais dafa mel ni comme yéen ñaar dafa dem ba derby bi, ndax dafa xaw a dafa feeñ sax sa combat ak Jackson dinaa si ñëw, mais derby bi lan la? Ndax kuy sotti gàllaaj Jackson Caaroy la dëkk et affaire yooyu noonu, mbalaan bekk yooyu noonu.
Kooku danaa ñëw sama écurie am combat, dama koy dóor mu daanu.
Mais kuy sotti.
Ki sotti danaa ñëw sama écurie am combat, tif laa ko def mu tëdd. Kon kooku moom bokk fi, kooku pëeruma ko, xalaatuma ko. Nee naa booy sax ñoo ko calculé, waaye bu ñëw ñu bokk lekk lekk ma daan ki ma war daan, parce que gëm-gëm boobu laa amoon. Kooku du dara. Loolu moog booy te man moom booy dégg na amul problème, loolu yàqul dara. Waaye li ma wax, Jackson du sama noonu. Noonu wuñ de. Buñ day woon tey dañuy toog waxtaan, man dundee ma noonu. Làmb ji lañ doon jaay jaay nag, waaye man si biir jaay bi li ma wax lu ma gëm la, lu nekk la, parce que man noonu laay communiquer.
Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam te ne moom mooy ci côté bëri bi, arbitre bi sifflé na, ñàkku nag sérieusement moom booy bi moom li nga yaakaaroon noonu lay ñëwee, moom booy bi dalaa njuuy ñaq, ndax njëkk da doon stratégie, booy bi ñëw teg stratégie. Mooy wax ñaq li gën a Jackson li ma gën a foore, lan moo tax nga topp ko ci xeex bi? Te Jackson ñëpp xam nañ il est très fort ci li nga xam te ne moom mooy ci xeex bi, lan moo tax?
Mbaa xam ne dóor yi ma dóor yi yëgu ma ci dara, moom moo naa ma demal ardo sax, waaye ma yëgu moon dem ardo.
Mais yow jàq xoolal sa kanam gi.
Moom laa lay wax, moom boo ko laaj na moom maanaam ma demal ardo, waaye man pour man info sama daal yàlla xam ne deret bi génn. Moom wax sax ma def nii ci laa làmb gis, waaye si ma man yëguma loolu, man nee laa ñàkk jëm ci géew.
Mais ñàkk nag sa kanam gi yàquwul nag.
Billaahi.
Yi nga jël nag ñàkk.
Non, coup dama koy jël parce que mënoo ñàkk. Man maa préféré woon tey, waxoon naa la, nee naa la combat bi moom wax na combat bakkan la.
Waaye léegi lan moo tax nga fekk ko ci mëninam?
Loolu du mëninam kese, man kor ma fi dóor mbaytin.
Ok, mais comme ba arbitre bi sifflé, xam nga ñàkk gis nañ ni Jackson attaquant la moom, ak lu mënti xew day song. Ñu gis tey ñàkk moom moo fekk si li nga xamante ni Jackson ci li mu doon def, lan moo tax?
Man lan laa? Man lan laa?
Yow c'est que yow xam nga yow da ngay cons, yow c'est que mën nga lépp.
Du yëpp laay cons de, dafa am bis yoo xam ne dama cons, dama lay wan ni jixaat dégg nga ma mbaytin dama ko dóor ba muy may jël loxo bi di ma ko becc, mënutul. Kii li ñu teg maag moom dara essuwé ci.
Mais lan moo tax yow nga fekk Jackson ci mëninam? Lan moo tax la nga daan def?
Mënin dafa am lu ma joxe ba pare, dañoo joxe li ñu war a joxe, amateur yëpp kontaan. Léegi nag mu des nag bëre bi, ci biir bëre bi dafa am lu am ci diggante bi.
Lan moo am ci diggante?
Ok, bi ma demee ardo, mu dem ardo, man dama dem waaju bugg a arrêté deret, tege ne arrêté, ma demaat deret bi sama tàng, sama yaram tàng, ma dem ba si yàgg mu ñëwaat, man ko léegi xam nga ne def kii ko, mu ne ma non, du ma jël risque pour jël affaire bi def ko ci parce que mun na rëcc. Man ko soo yoon nekk bi may dem la ma sutoor wax ne ah, man ko xam nga xamul dara, moom na dindi xolam boobu ci digg géew bi. Sutoor.
Lan la def?
Na dindi xolam boobu si Ma ñëw, dama lay tojal par benn parce que nga may laaj ma lay wax.
Ban xolam lan la?
Na dindi xolam boobu parce que ñun ñëpp a far, muy mbër bi ak arbitre yeeg yooyu ñëpp ñoo far, parce que maa ngi moom rek ñoo nekk ci géew ak mbër bi. Kon nañu respectante, du ree pour moom moo gën nit ñi ak lu mu mun na noon milliardaire. Ñun suñu yoon nekk, ñun ngem gi ñuy takk moo ñu fay, moom lañ am.
Waaye ni ñuy respecté boo xam fu ñun loo amee du loolu, ñoom Malick ak Babacar ñoom seen xol dafa rafet, moo bëri yëpp la ñu amal jàmm.
Moom ku baax la, peut-être caractère.
Jàmm mu naan caractère ñoo ko ëpp caractère, man maa ngi nii ñàkk.
Am na ñoom te noonu lañ mel, mais nit ku
Yow da ngaa baax di def loolooy sa wareef, waaye man la na defaat boppam nit am nit.
Mais Sitor lan la?
Xaaral ma ñëw Fatma Dia. Beneen mooy nañ teg keneen koo xam si jour si télé bi, parce que am na image ñuy bàyyi xel, parce que ñu waa football li ñuy def ñun ëppale wuñ ko. Pourquoi ñun mbër mu ñu am VAR mun nañ waa ni day waa di imoré, maanaam di innové, di yokk, jël benn sax kii teg fii ñu yegg ko, ah lii am na, lii am na, parce que football 90 minutes la, bëre seconde la.
Nañ ñëw ci combat bi. Arbitre dafa sifflé, ñu gis ne Jackson mi ngi liir, mi ngi lay liir, yow tamit pareillement. Léegi lan moo tax yow nga favoriser xeex? Lan moo tax nga jàkkaarloo?
Li ma la wax, lu ma pare la woon. Te ba mu ko defee àddina yëpp xam nañ ni kii ndekete doon teg xel li ñu ngi xalaat, waaye kii ndekete lu mu bëgg a mel mel nee naa man lu ma ni bëgg a def ci làmb dama koy def.
Léegi bu dee ci cadre bëre bi gis.
Bëre bi, biñu eggee foofu dama jàpp sama loxo gauche bi, dañoo am nu ñu xëccoo njëkkante, biñu njëkkante, parce que deret bi mi ngi génn, bëgguma woon surtout comme que dénk dama loolu, bëgguma woon mu dindee jeexale làmb ci ay non, loolu dee noppaloo ma gën a mu jeexale ko ci ay décision abandon ndax deret déedéet. Ma dem forcé bi mu dóoree jëlu ma ko de, damaa daw jàpp ngeen parce que dama mel ni kuy sol ko, ma ko solee moom dama mbotaal xoolee bu ma mbotee sama loxo bi damaa sukk fexe daw, bu ma sukkee xam nga dama sukk fexe daw jël sama loxo gauche jàpp ko si tànk droit jëm bi, seetlu ma baax. Léegi bu ma sànnee ci laay daw di bëtti, mu dóor ma tànk, mu dóor tànk, dama samp sama tànk ànd ak moom ñu plongé. Xool ma dañoo plongé parce que loolu su ma gaawul aw ma dool du ma ko def. Bu ñu plongé lii su ma lii moo tegu ak lii conc bi.
Def nga trois appuis.
Ok, trois appuis du dëñ.
Léegi ba nga defee trois appuis ñàkk, dañuy décortiquer li nga xamante ne moom mooy chute bi.
Waaw, moom laa yow li nga gis yow. Loolu décortiquer man maay bëre gis ni nga gis lu war gis naa ko, waaye déglu ma wax la foofu bi loolu amee dañuy jug, bi ñuy jug arbitre mi ngi bëgg a siffler, sama lii laa teg lii, lii loxo bi laa teg lii ak tànk bi lii. Xool baax la ma tànk bi sax fekkante wu, xool ma tànk bi yéex na fekkante, toppaatal image yi bu baax. Bi may jug lay arbitre ñu boo seetloo sama loxo droit bi mi ngi si pooj bi, sama loxo gauche bi mi ngi si ngembule pour bëtt daw yokki ca wax rek mu téye. Boo seet bi mu arbitre bi mu koy fëgg, gars yi di yuuxu, nit ñi daw dugg. Xaar rek, arbitre bi sax yéex na jox bi parce que am ku bañ, nit ñi daw dugg parce que affaire de mbappa la. Booy bi ñu dawee dugg ci la gars yi nii man maa ngi téye, maanaam arbitre bi xoola pour mu bañ a jox, maanaam xool sama loxo, xool sama loxo gauche bi, bi mu yëkkatee loxo bi laay soog a bàyyi ngem bi. Xoolaatal bu nekk am nga image dina la ko waxal.
Ok, yow même foofu doon nga defee trois appuis, même arbitre bu àttewul woon, Jackson bu la bësoon rek da ngay àgg.
Ba si lan yow ba yow Fatma Dia, Fatma Dia mën naa la dinaa la envoyé image yoo xam ne def naa loolu li dégg la kii léppam préparé naa ko, dama ko seetaan xam ko bu baax, bépp bépp dama ko seetaan xam ko bu baax. Lamb ji lépp lu ci war laax ci xeex ci bëre lépp préparé naa ko, parce que li ma la waxoon du sama booy la.
Mais ñàkk dafa am loo xamante ne il faut que ñu taxaw fa tuuti, ndax gis nañ ni Jackson ni ñaar côté préparation moom voyagé woon na te waxoon na ko, waxoon am na lu mu waxoon xaru tabaski moo ñu boole, loolu yëpp ay bataille psychologique la, wax na ko. Mais le fait que ñàkk simeeku ñu gis ni li kii ñu jël yëpp ak ñi kii ñëpp dañ ne Jackson moo ëpp doole ñàkk jariñu. Est-ce que tey yow poids bi nga wàññi handicapé loolu tuuti, ndax gis nañu doole bi dañ ne ñii dañ ne doole la ko daane, ñi ne moo ko ëpp doole. Poids bi nga wàññi, yaa ngi naan wàññi nga 25 kilos, est-ce que 25 kilos yooyu amul lu mu la pénaliser?
Waaw, man nag du ma tontu ci wax yoo xam ci ñiy wax ku nekk sax gis nga xamuñu amuñu xam-xam parce que nekkuñu sama biir yaram, xamuñu jàppante wuñ ak man, li ñu sekk man mooy image bi ñuy gis ko ñoo di ma si tontu. Waaye li mu mën a xamal daal mooy xamal man xam naa sama bopp, xam naa li ba préparé. Waaye pour version Fatma Dia ñëwee ñooñ, parce que li may wax rek ku ma am rek gis nga gars yi des fois day tege ne maîtriser nit ki, waaye maîtriser nit ki. Fatma Dia bii ñëw nii ak bi nekk biir këram bokkul. Fatma Dia biiram waxu la ko, kon da ngay mën a wax ne eh kii mi ngi solo am na ful la, xamoo li ci biir. Kon loolu du ma si tontu, foofu rek laa koy xëccee, dama ko xëccee misaal ci yow, ñooñ seen bopp la waaw.
Ah, léegi Jackson fu mu jëm? De du moins ñaq jariñu fu mu jëm? Dégg nañ ñu ne ñaq day dugal li nga xam te ne moom mooy recours. Recours fu mu toll puisque tey férié la?
Mooy fi nga toll nii, mu ngi mel ni nga koy waxee nii, ni nga toogee mooy géej gi am na ndox, loolu ma staff bi jublu def nañ. Beneen mooy fi ma jëm, ay promoteur woo nañ ma léegi wax ma liñ may wax, man leen waaw. Avant Une semaine combat bi, 2 semaines, ay promoteur woo nañ ma.
Xew nag.
Billaahi wallaahi, nii démb woo nañ ma lu bëri, tey lañ may soog laay soog, parce que tey li ma fekk démb ak tey li ma fekk appel maa ngi soog xam ma dama xawoon kii. Am na ñu si jotu wuyu, dégg naa ñetti promoteur ba quatre waxtaan nañ ci ñu waxtaan, jox naa numéro staff bi. Léegi nag ñoom staff bi ñuy waxtaan ki ma war a bëree, ku may tànn nag yooyu ñoom la, amul problème. Man li ma am rek mooy du ma dugal bopp rek ci la man yoo xam nga bëre rek laay def man.
Dootoo bëre teg benn boy.
Non, chance booy waxoon naa ko.
Jackson yee na la quoi.
Non, du yee de, dama ko waxoon avant, xam nga nit ki li mu sànni woon avant loolu bokkul. Jackson amul lenn lu may yee wala lu may jaaxal ci moom, ni ma la waxoon moom boo toogoon ak mu ne xam ne ki mu bëre champion la, def naa li mu war def.
Jackson nag kii ma Jackson démb nag, démb dafa yëngal, dafa déranger nag.
Mosoo gis Jackson, mosoo gis Jackson dem ardo. Jackson visage.
Non, man non, franchement mosuma ko gis.
Ok, ñi seetaan yëpp Jackson bi ñëw si géew bi, boo xoolee visage bi Ak Jackson bi naan kënëng Jackson ne mu dóor la gauche droite man.
Mais Jackson bi dafa pare de.
Waaw, ñàkk bi parewul.
Jackson bi dafa pare.
Nañ waxante dëgg, est-ce que ñi seetaan bu ñu naxante buggu ñuy seetaan bugg a kontaan ak vie, nañ waxtaan ci xel. C'est-à-dire Jackson bi ñëw day dóor, bu mu dóoree Pam Doy nu mu def na ma Pam Doy baal. Maa pare, gis nga ma amuloon doole bu ma dóoree du ma am ñàkk résistance, damay toog li ma jël ci coup lu ko raw la jël ci coup.
Mais bii daf ko waxoon de, nee na bii dina def lu musul def ci combat am, dina daan, ndax nee na làbbali bi yaa taxoon mu indi ko te danaa làbbali.
Ñetti combat mi yëpp mu génn. Bu ñu waxante Fatma, nañ wax ci expérience. Naar sukaas recours am na, Amba Deb recours am na, te bii na xaar recours. Man dama mos a am, da nga mos a gis ñàkk am recours combat am bu dul nongolo benn combat la am recours. Man su ma combat yëpp day leer, duñ naxante.
Mais recours am yooyu yëpp après moom moo réussir.
Abdoulaye Ndiaye, bàyyil xel baax, man dama lay wax lu leer. Abdoulaye Ndiaye moo ma yor, moo ko yor. Bira Sène ñëwoon na dem, ñëpp gis nañ li demee. Bii su ma bakkan laa teg, Abdoulaye Ndiaye xam na li may wax pour ma yem foofu.
Moom yoonam nekku si.
Dégg na li ma non fa laa yem. Ab message bu na ko dégg, xam na baax. Jackson fu mu teg làmb ji, fu ko raw laa teg làmb ji. Abdoulaye Ndiaye moo nekk ci digg bi, xam na li may wax bu baax. Lii ma jëm kafu ma ci, fa laa yem. Suma xarit la nag.
Kon recours bi nga dugal nii ngay wax ne instant bi kafoo daf laa jaral.
Fatma Fatma Dia, lamb ji ma jaral, lamb yu jël ay millions daf ko def ci ay coono. Man la lii, man lii daanu ma de.
Léegi supposons léegi recours bu génnee ñu ne joxuñu la.
Garaawul, am problème, waaye na àdduna yëpp xam ne lii mooy dëgg. Man bañ ma dëgg.
Mais àdduna bi yëpp dañ ne ñàkk jariñu dafa daan.
Yaa ko wax.
Non, àdduna bi yëpp ñoo.
Ndax yaa ko wax yaa.
Non, man xam nga man moom damaa sañ wax te damay def ay micro trottoir yooyu na man damay def sama liggéey. Mais ñoom yëpp dañ ne jàq dafa daan.
Yaa ngi juum. Xës daali muy làmb diaspora liiral fan commande maa xam ne comment damay liir, yow loo dugal damay liir commentaire yëpp, dara ump ma. Fatou Dia du ma ngaaka de. Instagram ñoom Fadam ak yëpp lu ñu def dama koy seetaan, dama am connexion, man aw ma tale. Lu am dama koy dugal, lu wax naa la ko, mun naa la génne sama tale bu ñëwoon moo la ay vie yoo xam ne yëpp bu nekkoon 100 99 yëpp nee nañ arbitre yàq na làmb ji, daanuwul.
Yow kon arbitre bi ngay clash quoi.
Non, du classe de, du classe pour dama koy wax ni man nit ay nit lañ war naa moom na xam ne am nañ mbokk yu bëre moom fi mu nekk noonu bañ ko ràññee àdduna yëpp dañ ko ñaanal te sama jour moo tax ñu ràññee bu mu ko fàtte. Maag Alioune Seye bu ñuy indi problème boobu si lañ ko ràññee woon, bu mu ko fàttee te àdduna yëpp ko ñaanal, na respecté nit ñi. Moom nit kese la, mënut a wees lu dul nit. Sutoor moomu nit la de, mënut a wees lu dul nit. Sa barki dem boo ñaale sa rak xuma sa mag di aalu ci lu mel noonu. Buñ naxante, nañ waxante dëgg li fi am. Lamb ay millions, Baba Diaw def ay millions, amateurs yi man la yow bu amateurs yi yàkkamti wu arbitre waru yàkkamti, arbitre mu yàkkamti.
Wax dëgg yàlla da ngeen a mobiliser.
Waaw, arbitre moom lan lay yàkkamti? Malick da nga mës a gis ko xam Ndax Malick bu ñu jox meilleur arbitre fii kan lañ fi joxe?
Arbitre daay. Arbitre daa yàq.
Kan lañ joxoon meilleur arbitre?
Non, wóoruma.
Koroog Eumeu Sène ba Modou Lo, Modou Lo.
Eumeu Sène Modou Lo la waaw.
Kuñ joxoon?
Malick moo sauvé kii bi waaw.
Ndax Malick xool ndeysaan te pourtant kee ko mag waaye kee li ñuul li na ko din def boppam nit maa ngi jégalu.
Yow kon da nga jàpp ne arbitre bi mooy yàq sa combat.
Waaye dafa am luy amante, xanaa amoon day am loo xam day am ci digg géew. Des fois mbëri ñoo koy bañ wax wala ñu bañ ko wax, comme yéen ni ngeen di dalante ci yéen ngeen am xol bu rafet ak sutura nëbbu ko. Ñun ci géew noonu lay arbitre nañu respecté li ñuy waxante ak ñun, bu ñuy bëree bu ñu dul bëree nañuy yem fi ñu, waaye ñëw sax na ah nañu may jàmm, ñun ay millions lañ ci def, daj ay coono. Lamb foo la looy ku daan rus. Kon nag bu ñëwee digg géew nañ ñuy respecté. Fane li may wax du caaxaan de. Saraq xam nga sama kaas na ko, keneen na ko kaas, ñeneen nag ñu kaas jur gir.
Sama mag a ngi di ko kaas.
Gir boobu wax rek mu ne su Kon jeex na.
Sama mag a ngi ñàkk di ko kaas.
Sutoor gir boobu du ko muñ ci àdduna. Affaire du loolu, ñun nañu joxante cër ci digg géew bi, ñun soxoruñu. Man ku xool ñàkk foo gis day ree, man ku may daw la. Kon nag man ameelu ma kenn àq si côté boobu. Kon man bu ñu may doon àq baaxul. Dafa am loo xam ne nit ki bu ko dayee coono googu, àq boobu yàlla da la koy wan taf taf.
Li may jeexalee mooy ci côté mobilisation bi, ñàkk jariñu macha allah, gis nañ côté mobilisation mobilisé. Xam nga ñaata nga def ci combat bi? Am na loo ma waxoon de.
Ii, bëri na.
6 millions nga ma waxoon ba ñuy déggante, après daa am loo ci yokk.
Ëpp na. Booy kii bi rek, mafia bi nii ñoom ñu jugoon rek waa Fatma Dia war na egg ay 4 wala 3 ñoom seen xaalis ñoom. Xam nga loolu coono la. Du kenn wax dëgg yàlla fu ñuy dem ay daaboog.
Ñaata millions nga investir la?
Mun ma ko yemalee Fatma Dia waaye.
Ëpp na 10 wala?
Non, mun na egg foofu sax. Damay bañ a tudd rek, xam nga nit ñi ne non kii dafa yebaat ci làmb ji mu jëm nii ak nii ak nii, waaye ëpp na ko wala mu wees.
Da am xaalis dan nga ko ci waxee? Dafa may xaalis.
Non. Waaw, doole bu yokkee xaalis bu yokkee doole day yokk.
Waaw, da ngaa wàññi.
Man la ah.
Bi moom da ngaa wàññi.
Waaw, yow la nga gis.
Da ngaa di wàññi ay 15 kilos. Di wàññi ay 15 kilos te Jackson nga xamante ni mooy loolu.
John.
Di wàññi ay 15 kilos.
Mooy li ma la wax, gis nga Jackson boo ko jëlee dina la ñàkk bu amuloon doole gaaw day daanu jël bëri mbaa xam ne loolu kuñ ko mës a def naaw nga. Fatma Dia lu garaaw laa la de, booy lu ma def daa doy waar de.
Mais booy bi daa mën a bëri de.
Non, maa ko dàq bëre man mi mu def ak kale ma compte kale bi génn ci.
Booy bi daa mën a bëri de.
Xanaa waaj dañu ko ba mu ne dafa tëb mu ni ko xoolal dellu bee ko dàq. Mën a bëre moo tax ma génn ci action. Action moom boo ko laaj dina la wax damaa dut nag, dafa bàyyi muy daw di bëtti mu remplacé mu ne ma taf ma ànd ak moom plongé, damaa plongé. Seeta nga ne ko rël.
Daa mën a bëri nag.
Loolu dama doon xoola bu daloon dama waroon windeelu sama yaram gii moo waroon windeelu waaye mën a bëre. Fatma Dia golo maa gën a neex yaram.
Non, mën nga bëre te da ngay jaay combat Mooy loolu.
Kon man lu ma desel waa làmb?
Wax dëgg Yàlla, dara.
Nañu respecté waa Thiaroye. Bu ñu ma jàppee ay bandi laa àndal, lu leen neex ñu def ko. Amuma mag ni mu àndal, waaye mag yi bu ñu xool ni ànduma ak ay mag, booy ma àndal ñoo ma def li ma doon 21 combat ku ma 22 combat ci booy, kon dañ ma respecté. Li ma si mën a xam daal mooy mën na xam mooy jour boobu démb du ma le 25 décembre ñàkk du luy ngembam du laal suuf. Te ñi may ñaan ñëpp sant naa, gërëm naa, parce que gis naa liggéey bi. Aline Fall nag ama fayam moom ndeysaan kusto ak ñii ñoom caacoo gars yi, parce que ñoom bàyyi sam-sam, waaw, moom gis nga, parce que liggéey bu am solo lañ ci liggéey. Ibba Moor xam nga, waaw, ak meeru koñ be xale koñ, parce que ñoom it xam nga muñ nañ lu ko raw.
Feese.
Ba léegi bàyyiwuñu, ba léegi gis nga leen fu mu toll, ba léegi bàyyiwuñu, waaye Yàlla na si jàmm am.
Mais verre rek, verre nga teg.
Waaw, veeri tàmm la. Waaye Baba Jaxal tamit la 14, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Petit Ba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sa waa kër nag ñi fa nekk ñëpp, muy ñoom yaa xam Bawol, ñoom Kooba, ñoom Bassan, ñoom ñi fa nekk ñëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu am combat yi baax. Seex Nene mu ngi may woo ba bële, waaye maa ngi jégalu képp nga xam si naan jàppoon nga si combat bi ak foo munti nekk, maa ngi lay sant di la gërëm. Capital nag ama seen fay tamit, ñoom it gis nga ni ñu ko def, xaalis bëri la ñu indil bu bëri, te koñ bi lañ dëkk, amuñu ku dul man. Kon nag sant naa, gërëm naa waa Sibassor. Ki fa jógee ñëw nii mu ngi nii, dàllam la takkaat day dem. Caaco tamit moom na séddale gars yi, parce que champion la, jàmbaar la, xam nga. Fan ma Yàlla Yàlla def jàmm. Waaw, Yàlla Yàlla def jàmm.